Tottenham moom xam ngeen ne dañoo dàq seen coach bi nga xam ne moom la ñuy wax Thomas Frank, bi nga xam ne ay weer képp la fa def, ndax bi ñuy door saison bii la fa ñëw. Voilà, moom kooku di Thomas Frank moo daal di woon wuutu kooku ñuy wax Postecoglou. Dàq nañ ko nag, te coach bu xarañ la. Man li ma jaaxal mooy coach yi xarañ rek la ñuy dàq. Voilà, gis nañu ne ki nga xam ne mooy Thomas Frank boobule dal nañ koy, dégg nga maam, tëbal gannaaw defet bi nga xam ne mooy jëna ko jël démb diggante mag Newcastle United. Voilà, Tottenham nag équipe la boo xam ne ñoom itam xëy na dañuy seenu seen bopp fu ñu yeggul, ndax kat coach bi ñu yoroon daaw ñu koy wax Postecoglou nekkoon ci deuxième année, mu ñëw gañal leen li nga xam ne mooy Coupe d'Europe. Ñu ne dañ koy dàq indi keneen. Postecoglou moomu ki ko fa wuut woon mu ngi ni moom itam dal dañu koy dàq, mooy Thomas Frank bi nga xam ne voilà, gis nañu ne moom jafe-jafe yu baree bari lay dund ci li nga xam ne mooy championnat. Waaye nag dama leen di wax ne loolu ci championnat la yem, ndax moom Thomas Frank boobu jamono bi bu ñu gisee ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des champions mu ngi fay def lu dara jarul, ndax xëy na Tottenham jafe-jafe bi nga xam ne am na ko mu ngi nekk rek ci li nga xam ne mooy championnat. Championnat moom atum ren bi xaw na ci am jafe-jafe yu bari, waaye bu dee Ligue des champions bokk na ci li nga xam ne mooy équipe yi jiitu. Voilà, quatre premières équipes yi nga xam ne dañu qualifié ci la bokk. Kon moo tax ma jàpp ne loolu moom jumte la boo xam ne voilà, waroon na leen mën a bañ a dal, ndax lu nu mel moo fi dal ñi di waa Real Madrid ak ko ñuy wax Xabi Alonso bi nga xam ne xëy na voilà quelques défaites yoo xam ne am na ko ak yenn match yu bon yi tax nañu sukkandiku ci loolu dàq ko, mais mu ngi doon def ay résultats pour man, ndax kat ci li nga xam ne mooy Ligue des champions jamono ba muy dem Real daanaka jege woon na li nga xam ne mooy qualifié bi. Te nag bu dee championnat ay point doxoon diggante ak première, maanaam moo nekkoon deuxième. Maanaam léeg-léeg daal, léeg-léeg gars yi dàq coach ci yenn conditions yoo xam ne man du ma mën a comprendre. Te nag ci biir saison dàq ci coach dafa bëri ay risque, ndax beneen coach bu ñëw itam dina am ay coppite yoo xam ne dina ko indi, te loolu nag balaa muy dem bay samp la muy samp muy dëgër lu ne mën na caa xew. En tout cas xam naa ne kaaw ki nga xam ne mooy Thomas Frank bile ñu bëree bëri dinañu ko ñaawlu, donte ne gis nañu ne voilà li nga xam ne mooy championnat xëy na am na ci lii di jafe-jafe, ndax suñuy xool Tottenham fi mu ne nii voilà nekkul daal taxawaayam daal taxul koo jekk lool, ndax suñu xoolee mu ngi ci 16e, waaye bu dee Ligue des champions jàpp nañ ne bokk na ci équipe quatre premiers ci la bokk. Kon nekk na koo xam ne jàpp naa waroon nañ ko mën a muñal mu continuer ba saison bi jeex. Léegi nag dàq nañ ko, kon ñu xool ba xam ana kan moo koy wuti si foofule. Angleterre googu bu ñu fa desee ba tey, ki nga xam ne mooy coach sub Chelsea bu bees bi. Voilà, xam nga Chelsea ñoom itam changé nañu coach, mu mel ni changé coach moom daa temps yi dafa xew. Léegi ki nga xamante ne mooy seen coach bu bees bi nga xam ne moom itam gis nañu ne muy def ay jaloore, démb nag dafa mujjee match nul. Moom dafa dal di addu jëmee ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Mamadou Sarr. Mamadou Sarr international sénégalais, nekkoon capitaine Strasbourg, ñu yóbbu ko Chelsea di ko toogloo ba tax lu ñu Sénégal yu bare bari fi mu ne nii seen xol neexul, ndax gone gi yaakaar bi ñu am ci moom ak mondial bi ñu jëm tiit. Moom nag am na kàddu yu mu yëkkati ngir dalal xel, di wax ne daal Mamadou Sarr daal joueur la boo xam ne jàpp na ne ci match bi nga xam ne Chelsea war nañu koo am ci bés yile dina ci daal di football. Voilà, loolu la wax. Léegi nag ndax dina titulaire wala bokk dañu koy mosal ay simili, maanaam muy jog ci banc bi comme ni ko gars yi defee di dem di ñëw, loolu yëpp nekk na loo xam ne fi mu ne mu ngi ci suñu kanam. Li mu wax daal mooy moom kooku ñuy wax Rosenior, mooy ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr, joueur la boo xam ne am na chance bu rëy rëy ngir titulaire sax ci match bi nga xam ne war nañu koo am seen digganteeg ñi di waa Hull City. Loolu la wax. Loolu nag mu ngi war a xew kon ci li nga xam ne mooy bés yi ñu dëkkmal. Loolu ci wàllum coupe la, maanaam FA Cup ajuma bile. Voilà, loolu la wax. Kon nag ñu gis ne ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr xëy na bu fekkee war na mën a am chance itam, maanaam buñ tourné équipe bi lay doon, maanaam daal boo yi nga xam ne dañ leen di jox chance yi koo xam ne titulaire la woon, nekkoon capitaine, waaye nag mu xaaj saison bi, dégg nga maam, dem Chelsea googu nga xam ne jamono bi dañ koy toogloo ba. Te man li ma gis sax mooy Chelsea dañu amul défense bu mën, défenseur bu mën ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr. Gone gi am na xarañte te xale bu ndaw la, am avenir teg ci. Waaye man li ma ci métti rek mooy mondial bi di ñëw. Bu nekkul woon mondial bi sax pour man garaawul, ndax kat fi mu ne nii gis naa ne li ci des ay weer yu néew la, te ku ci parewul balaa ñuy dem ci li nga xam ne mooy compétition boobu, boo amul chance doo dem, wala boo demee it maanaam doo fa def lu am solo. Moo tax it li nga xam ne mooy xëy na décision bi mu jël ngir dem Chelsea Football Club, jàpp naa ne xëy na nekkul woon li gën, mais comme am na ba pare fi mu ne nii moom li ci des rek mooy ñaanal ko xëy na mu am chance. Waaye daal ki nga xam ne mooy coach bi li mu gis daal mooy match boobu nga xam ne war nañ ko am ci coupe ci ajuma bile, mën na am chance jouer ca, am na chance bu rëy ngir jouer ca jongante googule. Li mu dal di lay nag mooy nag moom gone gi xam na ko bu baax, xam na ne ko am xarañte la, te Mamadou Sarr xam na ko, waaye nag dafa nekk koo xam ne maanaam dafa ñëw wala war a jël tempsam ngir war a mën a adapté wu, maanaam daal liggéey bu baax. Loolu daal la lay ci ne xëy na moo tax kon footballagul. En tout cas loo ci mën a dégg, ñun moom yëf yaa ngi ñuy bëgg a soof, ndax bu yéexee football du gën ci ñun. Angleterre nag démb xam ngeen ne am na match yu am solo yoo xam ne amoon na ci, jotuñ ci woon ñëw, waaye daal xëy na bi nga xam ne moom la ñuy doon gën a xaar bokkoon na ci match bi doon dox diggante Manchester United ak West Ham United bu El Hadji Malick Diouf, ndax Manchester kat dañoo amoon benn challenge boo xamante ni ñu ngi ko doon xaar ñu dal di koy, waaye nag mujjul sutti, muy 5 match yoo xam ne dañ ko football gagné ko, ndax seen supporter boobu nga xam ne dafa war na wat boppam bi taxoon sax mu doon def direct ba nag ba mu ko def la li nga xam ne moo ko doon seetaan ci ay nit ci àdduna bi bëri woon na lool lool. Bu ñu sukkandikoo ci taskati xibaar, lu toll ci 150 000, voilà, ci ay viewers am na ko, maanaam ñoo xam ne ñu ngi doon seetaan direct bi ngir xool ba xam ban réaction lay am, voilà, bu fekkee Manchester United gagné na ak ndax la dina wat boppam beeg loolu yëpp daf ko bëggoon def xëy na live, waaye nag mujjul sutti, kon dafa mujjee match nul ñoom waa Manchester United 1 partout. Sunu nañ it ni ki démb ki nga xam ne noonu la ñuy wax Iliman Ndiaye marqué woon na ab bit.
Voilà, ci match boobu nga xam ne ñoom dañ ko mujjee woon ñàkk, Everton la woon seen diggante ak Bournemouth. Bournemouth moo ko fekk dóor ko 2 buts à 1. Benn but bi nga xam ne Everton amoon na ko, Iliman Ndiaye moo ko dugaloon. Wax naa leen Chelsea dafa match nii loon diggante mag ak ñi di waa Leeds United, 2 partout. Temps moom itam Newcastle da ko dóoroon 2 buts à 1. La mooy match yi fa amoon démb. Yi des ci match yi dinañ ko wéyal tey jii, amaan nañ ci dellu si waat. Bokk na ci match bi nga xam ne xëy na dinañ ñu bëri dinañ ko bëgg a seetaan, muy Habib Diarra ak Sunderland bi war a jouer seen diggante ak ñi di waa Liverpool. Leneen li ci topp nag mooy may bàyyiloo xel rek gars yi, fan yi xam ngeen ne dëkk bi yëngu na lool ci xew-xew yu tiis yoo xam ne xew na fi, loo xam ne kenn mosul xalaat na Sénégal lu nu mel. Voilà, am na fi xëy na ñu bëri sax ñu ngi doon laam-laamee ci ne am na ci ñoo xam ne xëy na xamee woon nañ ne ñu ngi doon yëngu ci wàllu wi ni mel. Xam ngeen fi may waxee wàllum ngóor jigéen gi, ma wax ko benn yoon. Jamono bii nag gis nañu dëkk bi yëngu na lool. En tout cas ci nañu li nga xam ne moo xew léegi ci suñu njaboot, rawatina feebar bi nga xam ne dañu wax ne dafa bëri lool ci seen biir, ñu koy wàll ñi nga xamante ni voilà ñoo di ndaw yi. Li may wax rek mooy ngeen gën a veillé ci li nga xam ne mooy gone yi. Magum jëmm nag moom yaakaar naa moom mooy bàyyi xel boppam ci sàggan nag bay dem feneen di def yëfu jigéen, wala boog nga nekk góoruk léegi Yàlla bind la nga def sa bopp jigéen, loolu sa affaire bopp la. Mais tiit nañ lool ci gone yi ci jamono bi. Ñu bari nag ñoo xam ne xëy na ñu ngi yëngu ci wàll wi ni mel, bari li leen ciy dugal xëy na duñ ko nangoo wax, waaye du dara lu dul xaalis. Voilà, maanaam jaaytaar moo amul benn sens ci àdduna. Jaaytaar gu métti gi la nit ñi war a bàyyi. Dama liggéey la ngay am nga jéem a xool loo ciy def. Mais jaaytaar gu métti gi ak bëgg alal ak bëgg yor ay matériel te sa liggéey attanu ko te nangoo doyloo li nga xam ne moom nga am, même bu dee ñaari yére nga am ak benn peeru daal sax, wax dëgg Yàlla war nga ko mën a doyloo, xotte sa tànk tubay liggéey ba Yàlla may la li nga xam ne mooy teraanga. Ndax fii amul ci kenn koo xam ne rek maanaam da nga yor garabu xaalis, da ngay dem liggéey rek, liggéey Yàlla jox la. Te bu fekkee yow pare woo pour liggéey ba noppi bëgg di tedd, loolu mooy indi di jaay taar di noos, amul benn sens. Bëgg di dawal oto bu cher te yow sa liggéey attanu ko. Boo amee njëgu welo te ngaa jënd welo te yem ci, même bu fekkee amoo soxla bu jar jënd welo sax, jàpp naa ne jaru ko. Doylu dafa nekk lu am solo te ñu baree bari ñàkk doylu boo leen di dugal ci yu ni koy wax. Xëy na xew-xew yu baree bari nag mu ngi fiy xew ci réew mi, mosu leen ñi ci dégg, mais lii dafa laal mbirum diina. Xam ngeen ne diina moom dafa bañ li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen. Bu ñu waxee nag ñu naan ay woote wuñ loi boo xam ne da ko criminaliser, tax dégg nga maam ñu baree bari loolu tax ñuy def lu leen neex te teguñu ko fenn. Te loolu nguur gi sax da cee war a jóg, il faut ñu woote loi bi pour nit ñi mën a am jàmm. Mais diina muy nga xamante ni moom nekkul loo xam ne maanaam dañ koy topp ci bànneexu bakkan, moom da koo bañ. Yàlla rëbb li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen. Képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngoot li nga bu la ko nit ñi xamee bu ko nit ñi xamul, Yàlla moom xam na ko. Yàlla rëbb na li nga xam ne mooy góor jigéen. Dégg ngeen histoire yu bare bari yoo xam ne nit ñi nettali nañ ko fi ba ñu jàpp ne jamonoy loot li nga xam ne mooy wàllu góor jigéen yi sax bokk na ci li taxoon ñu alak leen, wëlbati suuf seen kaw. Xam ngeen loolu du bàkkaar bu ndaw de, bàkkaar buy tax Yàlla war a mën a tukkal li nga xam ne mooy ab àdduna, loolu du ay ci loolu mel nag. Buñ ne ba koy dégg fii ci suñu réew, gaay tiit jot na. Ku nekk nag di nga def sa warugar, jéem a xool nooy sàmmee sa njaboot. Magi jëmm yi nga xamante ne dégg nga maam am nañu xel, war a mën a ñekk seen bopp, lijjanti seen bopp, nekk ay góor Yàlla, dem liggéey te dem takki jabar. Xanaa li ci tiis rek mooy ki nga xam ne dafa takk jabar ba ñëpp yaakaar ne góor la, ndekete yooyu yaay moom góor jigéen la, maanaam dafay den doon góor tey ci biir këram, ëllëg mu doon jabar jàmbur. Muy lu tiis loo xamante ni kenn xamul lu ko nit di nettale sax. Ñaaw na ba fu ñaaw yem, boo koy wax sax doo nekk en l'aise. Waaye góor daal na góore, liggéey, jaamu Yàlla, lépp loo am nga doyloo ko. Ñu bari ñu ciy dugg dara dugalu leen ci lu dul xaalis ak bëgg a wan nit ñi ne am naa lii, nit ñi xamuñu. Fekk ndekete yooyu yaa ngi toj dëkk bi, bokk ci ay réseau yoo xam ne ñu ngi lay financé, waaye yaa ngi daj li nga xam ne mburu mu ngi koy daj ci taal. Ban sens la am moom laa xamul. Ñàkk benn bàkkaar nekku ci, ñàkk a bëri le benn bàkkaar nekku ci, ñàkk a yor oto wala appartement bu baax benn bàkkaar nekku ci. Doy loolu li nga yor te gëm Yàlla, nangoo liggéey, mën a toppatoo sa bopp. Boo góorgóorloo rek Yàlla dimbali la, te nekkul nekkal ci njub rek. Loolu nag dama koy wax sama moroomi ndaw yi nga xam ne ñu ngi seen buntu àdduna te xëy na seen àdduna yàqoogul, ndax am na ci ñoo xam ne dèjà yàq nañu seen àdduna, mënatuñu baax mukk. Mais ki nga xam ne xëy na mu ngi góorgóorlu, foo ñu encouragé ko ci loolu mu nekk. Te mbir yi toll na foo xam ne même waxuma la góor jigéen, mais fi mu ne nii sax daanaka lëkkaloog yenn jigéen sax wóorul. Mën nga lëkkaloog jigéen goo xam ne léegi maam jox na feebar bi. Ku mën a téye sa bopp daal téye sa bopp, mën a takk soxna nga dem takk soxna. Téye sa bopp sax mooy li war, ndax suñu borom moo ñu ko digal. Ku ko ci def mën nga mucc de ci àdduna bii. Kuy def foo jot tekki fa sa tubéy nga bañ a mucc, lu ne mën na laa dal ci biti, rawate nag bii nga xam ne moo ci gën a garaaw. Ñuy wax ne sida bi nga xam ne mu ngi ci réew mi, bu ñuy xool ñi ëpp ci ñu ko am mooy góor jigéen. Sénégal li nga xam ne moom la ñuy gis ci sida ñi ko fi am bokk na ci réew yu ko gën a néewle, mais bu ñu xoolee ñi ko fi am ñëpp ñu dajale leen, nee nañu 27 yëpp ay góor jigéen la. Maanaam bu dee Sénégal 100 nit ñoo fi sida, 27 yëpp ay góor jigéen la ci ñi ñu xam, te xëy na am na ñoo xam ne xamaguñu ko. Loolu li muy wane mooy wàllum góor jigéen moo ëpp xëy na lu mu mën a joxe sida, nga dem am ko ba noppi dem wàllu ko sa jabar. Tiis na loolu te métti na. En tout cas mënuñ ci woon bañ a wax, suñu xel métti na fan yëpp, yaakaar naa yéen a ngi koy dégg. Mais képp koo xam ne daal yaa ngi woon ci jub di liggéey, jàppal xëcc bu dawgul dikk, boo jubee rek Yàlla dina la dimbali.